Cadreur yi waaw, donc asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Guédiawaye, asalaamaaleykum mbokki internautes yi ñuy seetaan à travers les différentes plateformes. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ni tey moom moo di si Guédiawaye, stade Ndiarème. Stade bi nag ku nekk xam na ne yàgg naa abrité ay journée yu mag a mag a mag, ay champion yàgg nañ fi ñëw di fi bëre di fi am ndam. Tey nag benn xale, benn phénomène bu dëkk biir Guédiawaye, ñu naan ko Niang bu Ndaw, di waajal benn combat muy combat capital, combat de relance, combat de déclassement. Ñoo fi tey di fi tenir open press am, ay fansam, ay xaritam, ay soppeem, ay am di jàmm, waaye waa Guédiawaye yëpp vraiment ñu gis leen ñu génn mobiliser di ko gunge ci bés bi ama neex diggante ma ama neex. Kon ñaa ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw.
C'est bon, c'est bon, Boucar,
bu baax a baax a baax di la ñaa ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la ziar.
Dama ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa dëkk bi yëpp, waa Guédiawaye yëpp, xam nga, di nuyu journaliste yi fi nekk, di nuyu Maam Thierno borom daara bu baax a baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm bu baax sama wërsëg, di nuyu sama papa Abdoulaye Diop Xaas, sama yaay Xayta, sama maman Marie, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, sama waa écurie, waa dëkk bi ñëpp, maa leen nuyu bu baax a baax.
Ñaa ñu fekk la fi nga xam ne mooy Guédiawaye, nga nekk ci waajtaay. Lan nga mën a wax tey say supporters lu dalal seen xel si bés bi nga jëm sa diggante ki nga xamante ne moo di Ama Neex?
Waaw, waaj nañ bu baax a baax a baax. Waaw, sama supporter chaque jour ñu may fekk sama écurie 17 heures, école bi may entraînement day fees dell, ñu may gis seen peut-être may contact di bëri, ñuy taxaw di assister. Waaw, seen xel dal na, maa ngi liggéey, liggéey naa bu baax. Combat bi dafa yàgg, combat bi dafa yàgg, dama ko waaj, su ma amul doole ñu laaj ma. Waaw, boobu ba léegi maa ngi liggéey ne sama recours, waaj naa pour ñëw, xam nga, bëgg sama supporter fay leen bopp bi nga xamante ni tey moom laa leen amee.
Nga war a bëri mbër boo xamante ni tey Sénégal yëpp a reconnaître que ne mbër bu mën a bëri la, mbër bu mën a naxaate la. Nga war a bëri moom, nekk xale, nekk ci yoon tey, lan nga gën a liggéey ci combat bi? Parce que Ama Neex ku ne xam na ne lii naan bukki timis bukki timis la. Lan nga gën a liggéey ci combat bi en toute sincérité?
Waaw, liggéey nañ lépp si combat bi, lépp lu ñu war a may ndam rek liggéey nañ. Waaw, kenn dem guerre rek di war a say arme. Ama Neex champion dama ko nangu, mais man dama bëgg a nekk champion, moo tax ma bëgg a daan champion. Waaw, man càkk moo ñëw rek, mais heure bi war moo fekk samay bëri Modou Lo.
Ngay bëri koo xamante ni tey pronostic yi ñu bëri dañ koy jël di ko jëmale ci moom tey, loolu lan la lay def?
Waaw, dafa may yokku jom rek, jom la may yokku, xam li ma war. Waaw, loolu looloo baax. Waaw, loolu jom kese la may yokku, yokku ma leneen lu jom. Waaw, combat bi combat bakkan la, combat garmi. Waaw, ama ne dama koy jaay sama bakkan mu jox ma ndam wala mu rey ma si stade, incha Allah. Billahi daw ma si dara.
Ngay bëri mbër boo xamante ni tey ay négociation da nga war a mën a ñëw samp jàkk xeex ak moom ngir mën a am dara. Est-ce que loolu yaa ngi koy sóor ci combat bi?
Waaw, moom tam noonu lay bëri. Taxaw dëggal boppam, bàyyi daw. Man mosuma bëri combat bi yàgg, bu ma nekkee ñaaw ba léegi mosuma leetoo gauche daw génn géew. Saa yi ma ñëwee ma def flag fee dem ñibbi, loolu ma nit ñi gëmee ba topp ma. Moom may li ma indi fi du ay wax. Yaa ngi dégg? Dama ko ñaan moom sama nooleem laa, rakam laa, mu taxaw dëggal boppam, xool naa bëri moom. Nee na moom moo ëpp doole, moom moo mën àdduna ñëpp, moom moo mën. Waaw, na taxaw dëggal boppam mu xool. Billaay wallaay taalaay, bu taxaw du bëri 5 secondes. Ak Seydina Muhammad.
Nga ne Ama Neex bu taxawee
Du bëri 5 secondes. Xanaa mu nekk fa di daw génn fii, tawaat fii, taxaw fii.
Am na ñu jàpp ne fuggu bi nga xamante ni tey moom la Niang bu Ndaw di dégager à chaque fois bu ko andee ci combat bi, est-ce que Ama Neex du ko juumloo?
Waaw, liggéey rek, loolu liggéey la quoi. Xale su liggéeyee dañ ay coono day sawar. Voilà, damaa liggéey dañ ay coono moo tax ma sawar, loolu moo ne si man. Fi ñu nekk nii mën naa fay daw open press ba timis ba gée ba 23 heures du ma bàyyi, parce que dama liggéey. Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, amul lenn loo xamante ni mu may maye loolu. Ama ne mënu ma teg xel, mënu ma nax.
Mënula nax.
Xale du juum juumaat, loolu wax la. Waaw, sama nijaay ngi nii Ali, waaw, ñoom majji majji, ñoom Ron Kotsu, Alioune Seye, Lac de Guiers 2, di ma teg si ak suba ngoon di ma assisté.
Match.
Ni nga war a bëree, ni nga war a def, seen wax du ma ko dégg. Mais passe dama toppal sama focus jeunesse, ñëw bëre lu ma neex, juum, bëre erreur rek, juum. Waaw, mais bii xale du juum juumaat.
Nga am lu yombul boo waree bëri waa Guédiawaye, ñu gis ne vraiment mag ñi ñëpp dañuy mobiliser wu. Tey nga gis fi ñoom Bare, ñoom Petit Gueye, ñoom Jumb, gis fi ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2, Bougane, mbëru Guédiawaye yëpp tey ñëw bootu sa ginnaaw tey. Am nga lu yombul, loolu xam nga ne sas la.
Waaw, loolu sos bu rëy la. Dama bëggoon dama lay wax leen, dama taalibe borom daaru laa, man yëgu ma succès. Waaw, man ñoo jiwuma kenn dara lu taalibe ak bàyyi daaru. Man awma dara lu yar ak teggi. Gis nga lii ni ñu ma toppee nii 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 ak mbooloo bi nii, barki maam Cerno borom daaru, loolu billaay kees la ma def, barki alxuraan kar. Man su ma àndee sama morom mbër sax ñu may woo sax damay rus, damay am kees. Man noonu laa mel. Su ma neexee fii daw lu ma neex defuma ko. Waaw, loolu yar moo ma ko may ak teggin. Xale lu moom nga jox ko, mag lu moom nga jox ko, loolu moo may loolu. Jox sama mag yëpp cër, jox ñëpp cër, ñëpp laa jox cër, xale mag ndaw, awma problème ak kenn. Waaw.
Da nga fi wax sànq ne combat bi Ama Neex bu taxawee du mot 5 secondes, mais est-ce que xam nga ne mbër bi ngay bëree combat yu gaaw yëpp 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 daf ko gagné? Est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi xel?
Combat yu gaaw yëpp da leen ko def. Combat bu mu daw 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 ba fee riiri fee daw sànni lay jël temps. Mais Ama Neex bu kurpañ yi dawee day bàyyi. Dama ko wax ne ko man làmb ñaamu na ba ma dalee bëri ba léegi musuma dem ardo. Damaa bëgg Ama Neex mu mais daf may duma, daf may daan. Damaa bëgg yóbbu ma ardo.
Mais jël ku Ama Neex mbaa wër na Modou Anta.
Ama Neex lu ma takk si ngaa yëpp naa ñëw ba làmb te du jël sama. Ama Neex faa mu xeex ak moom, xeex bu sof sax. Combat dama see jàng xeex boxe, dama si xeex boxe si. Waaw, il faut mu wane sa maanaam ñëpp dañuy ñaan mënu xeex, dama bëgg wane sa combat bi si xeex taxaw jëflante ak moom ak Seydina Muhammad.
Est-ce que xam nga ne xeexu boxe une deux ak xeexu lamb du benn? Xeexu lamb kurpeñ yi fu nekk la ñuy jógee. Ci kaw ak ci suuf, gauche droite.
Waaye ñun si làmb lañu màggee, si perkaaru ay mbër lañu màggee, suñuy nijaay nekk ay mbër, ñu dem ba nekk si xeex si mbedd bi fu nekk dem ba nekk mbër. Waaw, ñun loolu jaaxal ñu, doomu mbedd bi lañ. Ñun si banlieue lañ dëkk, boo yi nekk fi daw lépp daw ñu dara. Ñun branche lañ dëkk si bassin bi, président nga jàpp yow sànni. Jiwaay foofu mooy jiwaay lañ dëkk waaw.
Sama gars yi.
Jaajëf Bougar.
Ceerno waaw mu gaaw waaw.
Ñaar ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. Comme ni ñu ko waxee chaque jour rek, Ama Neex dafa nekk mbër moo xamante ni day këpp yalwaan. Boo yu bëri fii moo leen freiné ba sa turandoo bi nga xamante ni moom nga tuddee sa bopp.
Day naxaate.
Tey jii jour ji le 29 incha allahu rabbi, boo sampee jaaga mu samp jaaga, parce que képp ku samp jaaga juum loola la. Est-ce que yaa ngi waaj loolu te yaa ngi koy bàyyi xel?
Maa si bàyyi xel bu baax, li ma wax laa waxaat rek. Ama Neex faa ma xeex ak moom si combat bi. Waaw, dama bëgg a xeex combat bi, faaw ma xeex, mënul ñàkk. Xam nga ñu ay dóor, boo ko dóoree day toog, loolu bu ko dóoree xam nga dafa toog. Waaw, loolu faayam la, dama ko koy wan, damay xeex ak moom, mënul ñàkk. Waaw, faaw ma am njaay joxal jóg. Waaw.
Waaw, beneen question bi may daaneel rek mooy wax dëgg na sa wax léegi nga ni combat bi yàgg na lool, boo amul doole laaj la ko kon ba bi sifflé tu diriges le combat ou bien?
Na bu arbitre ko sifflé ndax yaay brisé.
Man mosuma arrière si làmb ba ma dalee bëri ba léegi. Combat yi ma bëri yëpp damay taxaw cadre bëri, lu ma Yàlla may ma jël. Yaa ngi dégg, man du ma arrière, damay taxaw dëggal sama bopp bëri xeex ak moom, jàpp ko daan ko dem ñibbi. Damaa juum moom, fii du sama place si làmb. Billaay roi des arènes laa war a nekk, dama koy jëli, dama koy indi. Roi des arènes laa war a nekk.
Est-ce que li ngay wax ni du waxu mbër rek mbaa arbitre du sifflé ngay mbiloo mbaaloo?
Da nga kaa mos a gis si man?
Ah, def yëfu mbër rek.
Waaw, bés ngaa gis si man loolu damay laaj.
Modou Anta.
Jërëjëf Bougar. Waa demal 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 Thier.
Ñaa, maa ngi lay bëggee. Ñaa, est-ce que xam nga important wu combat bi ngay bëree ci sa carrière, dayoo combat bi? Ndax ki ngay bëreel dafa mujjee dugg Géejawaay am lu mu fi def, te ku xam sa diggante ak waa Géejawaay, xam sa diggante ak Thiat Daouda Fall, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, mu am lu mu fa def, nga war a dem bëreeg moom. Est-ce que xam nga important combat bi ak lan la la mën a jural après boo ci paree?
Waaw, lu important combat bi moom laa xam, man sama carrière laa war a samp ci làmb. Sama carrière laay samp, du am. Waaw, du ama neex. Sama carrière laay samp, sama boobu ma koy samp, sama bakkan laa koy jaay ama neex. Li ma moom dama koy jël si moom, daf ma koy jox par force, dama koy jël, dama koy indi. Bis bi xam naa doyo bi, xam naa lu mu toll, xam naa lépp. Comprendre nga? Waaw, man fu ma war a jëm du ama neex ak Seydina Mohamed bi, loolu ma koy wax mais nit ñi xamuñu ko. Du fii laa war a dem ci làmb. Waaw, man dafa am ay nit ñu tëj sama làmb ay coono, seen bopp toj, ñu dugg si kaso, ñuy teg ci lu ne, ñu seen loxo damm si. Man làmb dama see war a tekki. Parce que Seydina Mohamed maa war a am ci làmb, dama koy jël. Waaw, dama koy jël. Ama neex dama ko yàqal, dama ko yàqal de. Waaw, dama ko yàqal billaahi.
Mais est-ce que xam nga Ama Neex mbër la bu nga xam te ne ku taxaw déglu ko moo la mën? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel arbitre bi sifflé nga dox ci ko Ama Neex?
Waaj naa lépp lu may may ndam, lépp waaj naa lépp lu may may te incha allah dimanche incha allah ak bu si nga xam ne waaj naa bu baax. Billaahi. Bu ki gudd la wiiri wiiri jaari daal yi maa ngi koy xaar uppercut bi, ñu ngi koy xaar foofu mu ñëw, na ñëw rek, dina ko fa fekk incha allah,
Bu yoroo ñëw.
dina ko fa fekk de.
Ji am.
Niang bu Ndaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Sa combat ak Ama Neex bi weesu, ñu jàpp date ba ngeen war a bëre, nga dugal li nga xamante ne mooy médical. Bëgg nañu xam état de santé Niang bu Ndaw fan la toll ci combat bi ak lan nga mën a wax say supporters ci wàllu état de santé.
Wér gu yaram bi foo si toll?
Waaw, wér-gu-yaram man moom bu ma gaañoo ma demee si médecin bi la ma wax, yow lan moo sa garab, da ngaa war a noppalu. Loolu ma médecin bi, yow boo noppaloo rek wér. Ma damaa entraîné ba pare sama yaram di métti.
Ah, da nga entraîné ba silmu.
Waaw, médecin bi ne ma yow noppalu rek moo lay faj, amul opéré, amul piqûre, yow noppalu rek. Yow boo noppalee 3 mois da ngay wér. Li ma doon def squat maa ngi defaat lu ko raw.
Defaat naa ko si combat bi. Sama combat yi ñoo tegaloo woon, mag Boussine bi tegaloo, mag Zarko bi tegaloo, entraînement yi dem ba intense, loolu moo ma jàpp. Mais sant Yàlla, nice. Waaw, sant naa bu baax a baax a baax, sant naa, wér naa. Xam nga li ma doon def, maa ngi defaat lu ko raw. Comprendre nga, maa ngi defaat lu ko raw. Modou Anta mii nii nii mën na seere, fekk na ma sax may entraîné.
Ñaareel bi mu ne yaram bi nga yor yaramu naankatu siro la, te yaramu naankatu siro moom xam na ni muy def ba utiliser ko. Tey dégg naa ci sa biir wax léegi nga ne di nga xeex ak Amaneex, te Amaneex du mbër moo xamante ni dañuy xeex ak moom, dañ koy yoor ba jàpp ko. Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, xam nga mag moom bu tiitee ñoo lay wax. Moom dara man Canada dem di xeex ji rek mooy loolu, yaakaar ne wéru ma sàgganee combat bi. Léegi moom lu muy wër ay kubam di wër ay tëngéej yëpp, man maa ngi entraîné làqatu ba signé contrat mu gis ma, mu ne si moom surprise, loolu moo ko jaaxal. Mais dara daf may xam man ama ne bu ñu àndoon entraînement léegi-léegi lu ma def lu may def ak ci alxuraanu karim mënul def sax commencement bi. Sama échauffement sax mënu ko. Sama échauffement man sama vidéo mu ngi daw si kii bi si YouTube, maa ngi si ko di contact. Loolu ku yor beneen yaram doo ko def. Man sportif la, athlète la, professionnel la. Wax man waxuma sax moom ama neex làmb ji ba mu daj amul kenn ku mu si dàq entraîné ba làmb ji daj cat ba suuf kenn dàq ma see entraîné waaw.
Jaajëf Boucar, ñu ngi nuyu Ñaabu Ndaw, di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di wax ni dañuy ñëw ci important combat bi.
Waaw, sa top seen la.
Parce que combat bi muy bëre, yaakaar naa combat bu am importance la ci moom. Combat bu am importance la ci moom, combat la boo xam ne am na fu mu toll ci carrière am, am na fu mu ko mën a yóbbu. Dañu gis seen première jàkkaarloo ñoom ñaar, mu mel ne Ama Neex wax bi mu wax ak ñang bu ndaw, ñang bu ndaw daf ci jëlee leçon, parce que bi muy jógee fële di ñëw, Ñang bu Ndaw tóoru woon nii, am na nu mu tolloon. Bi ñu jàkkaarloo seen première jàkkaarloo, dafa dem liggéeyaat. Ñu gisaat ko tey mu mel ne ku wàññeeku. Ñu gis ñaamu ndaw bu am souplesse, ñaamu ndaw bu am rapidité, ñaamu ndaw bu pare. Lan la ci communication bi Ama Neex communiqué woon na moom la, wala dafa gis ne Ama Neex nekkul ni poids boobu moom mooy bëre ak moom?
Donc poids boobu moo fi nekk ba léegi. Man damaa diib, damaa yéex, damaa jël poids, ay siro laa naan, man dem ba làmb ja.
Non, mais wàññeeku nga, toloo woon nii.
Non, wàññeeku ma de, damaa ngande ba léegi, damaa diib, damaa yéex, ay siro laa naan. Al bisib dina si xam dara.
Ok, ñu gis sa contre yi ak Zarko, da nga ñëw ñu ne Ñaabu Ndaw bëréwul, xeexul, dafa ñëw rek daanu. Tey nga war a bërewaat ak Ama Neex, ñu ne la duñ la baal combat bi, Géejawaay yëpp topp sa ginnaaw. Est-ce que combat bi ñu ngi ñëw xaar Ñaabu Ndaw bu def lépp ci kaw Ama Neex?
Waaw, xam nga tey li ma wax laay waxaat rek. Gis nga fii mbër bu fi nekk champion, bis bu nga gën a bëgg sa àdduna da nga koy ñàkk. Muy Balla Gaye, Modou Lo, ba Balla Gaye di daan, muy Ama Baldé, muy Boy Niang, ku ci ne da nga see jaar. Bis bu nga gën a bëgg da nga koy perte. Ma dama see jaar, dama ko dund, ma xam defet nag, gëj a daanu nag ñoom defet. Comprendre nga, waaj naa si bu baax. At bu sifflé incha allah dinañ gis beneen ñaar loolu. Ba pare di nuyuwaale sama sponsor Tap Tap Send. Tap Tap Send man ñu sama sponsor chaque weer dañuy jàpp si. Non bi xam nga Tap Tap Send bi jëlee leen ma bu baax quoi, xam nga jàpp nañ sama voyage, jàpp nañ sama open de presse, jàpp nañ sama lépp chaque weer, xam nga ñu jàpp si. Maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu ñoom Nene, xam nga ñoom Fama, ñoom King, xam nga waaye saaf yëpp maa ngi leen nuyu bu baax, waaye États-Unis booy yëpp maa ngi leen nuyu, ñoom Sidi, seen américain King, Nene, Bass Diop, ñoom ñëpp, Ousseynou Ndaw, Assane Ndaw, Tap Tap Send moo si mën.
Gaaw na daal si yónnee xaalis. Waaw. Dee leen utiliser code promo Lutte TV.
États-Unis maanaam États-Unis instant bi.
Day am réduction. Wala daa am.